Loo bëgg ma wax la ko wolof?
Mën nañ dem léegi de.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Manifestation bi tey ci Place de la Nation, ñu tuddee ko woon Place de l'Obélisque. Lu tax ma ñëw fi tey mooy am lu ma metti. Am na ñoo xamante ni xëy na bëgg nañu ñëw, mënuñu ñëw, parce que xëy na am na lu leen gàllankoor. Waaye képp kuy jullit, képp kuy Sénégalais, même nga bañ a nekk jullit, mais nga am loo gëm, nga gëm Yàlla, yow nga xam ne nit nga, nit ñaay nga, am nga personnalité humaine, am na looy bañ, am nga dignité humaine. Ah, ñoo ñëpp ñoo ngi naqaru bés lii tey. Moo tax nag tey ku fi teew ak ku fi teewul yëpp nekk doomu aadama di jaamu Yàlla, rawatina nag jullit. Ñun nag, man xam nga lu ma metti, li ñuy wax Sénégal, ñun pays musulman lañu, te pays musulman boo xamante ni li nga xamante ni ñoom la gën a bon sa tubaab ya moom la ñu def fii léegi. Pour lan ñu koy nangu? Parce que lan? Ñoom dañuy xool ay këru diine ñu leen di financer, financement yu bon, ñu fiy def ay ñaari korité, ñaari tabaski, wala ñu créer seen kaaba. Ana kaaba ñu koy créer? Ñooñu ñëpp góor jigéen ñi ñoo leen di financer, dañ koy déguiser, seen financement yi dañ koy déguiser. Sénégal nag, suñu njiit yi dañoo aaye, bu ñu demee ba war a wax, duñu wax dëgg, dañ koy raay raayal. Góor jigéen gi na fi jeex. Góor jigéen gi, am na ñoo xam ne dañoo mbubboo ibaadu te duñu ay ibaadu. Ay góor jigéen ñoo leen di financé, ñoo fi indi ñaari korité, ñaari tabaski. Ñaari korité yooyu la l'islam lan la wax? Yow jullit yi, soo demee ba nga xamante ni gis nga weer wi, demal sa moromu jullit nga wax ko ko. Sa moromu jullit bu ko doyee, yow moom na ànd ak yow mu woor. Su ko doyul, na dem laaj ba muy man ñetti nit, bu ñëpp nuroowee mu ànd ak ñoom woor mbaa mu wari. Waa léegi yow gis nga weer bi, lu la teree nga dem kilifa diine yi nga xamante ni si kër murid yi la, kër tijaan, kër xaadir, kër canaba cana bi, nga laaj leen ba nga wax leen man gis naa weer wi. Yàlla xam na ni ñooñu ñëpp alxuraan karim la ñu dund. Koo si dem ni ko gis naa weer wi, dañuy nangu kori wala ñu weer. Mais duñ ko def parce que lan? Financement yi leen di jox, ay góor jigéen ñoo leen koy jox. Mais du ibaadu, ibaadu dëgg-dëgg du ay ibaadu. Ibaadu, ñun ñëpp ay ibaadu rahman lañu. Góor jigéen bi na fi jeex. Financement yu bon yi ñuy lekk, état bi ku taxaw ba ngay dem, da ngay dem ba France, doo wax jàngoro ji de, mais da ngeen leen di raayal seen ginnaaw. Est-ce que gis ngeen forum bi passé ay DTS? Xam ngeen lan mooy DTS? Maanaam dëkk bu leen neex la ñuy développé, kuñ koy jox, ku leen nangoo développé góor jigéen sa réew, ñu baal la yow bor bi nga leboon, jox la xaalis ngay dundal góor jigéen ñi. Ana Gana? Gana mook Sénégal, ah, liñ naan littéralement, kan moo gën a nekk pays musulman? Lu ñuy wax 80 pour 95%. Gana bañ fa bëggee def seen immeuble bu mag a mag, dañuy fii lii tey du fi amee. Président bi dafa ni bu te président dafa bu fi naree am, xanaa man day fekk du ma fi nekk. Léegi ñun nekk pays musulman, ñun ñu leen di bàyyi ñuy lawtulaw. Dama ni wax ji amul raay raayal. Ku ne gis góor jigéen sa koñ, rayal mu dee. Amul police, amul dara.